الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا، يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم، قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا، بل كان الله بما تعملون خبيرا.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا.
Assalaamu aleykum. Ah, xam naa ngeen baal ñu xataay bi tabarkalla, dafa xaw xat te itam dañu xaw soj. Yal na Yàlla def jàmm. Ñu ngi leen di ndokkeel tabarkalla. Ñu jàng fatiha bu sel, jàng juróom-ñetti suuratu Quraysh, ñu soog a tàmbali. Bismillah. Ñu ngeen nuyu kilifa yi fi toog yépp, kilifa yu góor, kilifa yu jigéen. Ñu ngi nuyu itam kilifa diine yi, di nuyu kilifa àdduna yi. Ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gi tabarkalla, ndax guddi yonent bi la, yal na nu Yàlla tas ci barkeem. Mu mel na itam rekk ngeen baal nu, dañu xaw soj bu baax a baax nag, waaye ci la bokk. Mu mel na ñi fi daje ñépp benn jëmm moo tax ñu daje fi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne bàyyi sa soxla ñëw fi. Yal na Yàlla taas nu ci barkeem, yal na Yàlla tëbb nu ci leeram, ci biir ak ci biti. Mu mel na nag kon guddi gi xaw na sore, ndax bi nuy ñëw ndeke dafa am beneen yoon booy jaar ca gannaaw Cees, yëguma ko woon. Man ci biir Cees rek laa daan jaar, waaye rek nu teggi xawma fi nu teggi fan la. Topp yoon wi baag si tabarkalla, liggéey bu rafet la. Nu di leen ndokkeel ci guddi gi, di leen ndokkeel ci bëccëg bi, Te itamit àdduna moom ni mu mel rekk noonu la mel. Fokk da ngay am kilifa. Kilifa gi nu Yàlla booleel nag muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccoon ak moom, waaye moom it wàccoon ak nun. Tabarkalla, moom ngeen di wax sadaqallahu alazim, di wax wa ballaga rasuluhu alkarim. Ñaari baat la yu ëmb lépp nag, dara génn ko. Waaw, ndax Yàlla dafa dëggoog boppam, Yàlla dafa dëggoog boppam. Yonent bi it liñ ko jottali loo jottali na ko. Moo tax Yàlla dëggoo boppam, moo tax kenn mënul fexe mu renoncer ci principe am. Waaw, kenn mënu ko. Yonent bi sax mënu ko. Waaw, waaye yonent bi itam kenn mënu ko tere mu jottali li ko Yàlla jottali loo, kenn mënu ko. Waaye nag jottali ak jottali, jottali ma mbaxana, jottali ma yet bokkul ak jottali yonent bi. Moom jottaleem dafa ëmb lépp. Moo tax ñu di ko wax wa ballaga rasuluhul karim. Tabliix ak tabliix bokkul. Waaw. Waaw, tabliix ak tabliix bokkul. Jottali ma mbaxana mi bokkul ak ni yonent bi di jottalee. Moom jottaleem lépp a ngi ci. Waaw, asali bi yeeg daani ki rekk ci façon bi ko ko borom bi di waxe, mu dinu ko jottali benn par benn. Fa tabarakallahu, jëkk dikkam, jëkk dikkam di nga yëg ci arab yi ni ñu ngi am si gan, te booba ñëwagul, booba ganeegul àdduna. Waaye fa mu bokk Yàlla di leen jox jikko yu amul feneen. Waaw, ndax booba moom la ñuy waajal. Amoon nañu jikko yu nga xam ni tabarkalla rafet ga ëpp na, ndax demoon nañu ba kenn sañul tagg bàyyu jàmbur, kenn ku ne sa baay ngay tagg, te loolu lu am solo la. Xanaa bi jikko yi wàccee rek lañu commencé, kenn ku ne di tagg bàyyi jàmbur, waaye amul woon nag. Kenn ku ne yaa daan taxaw ca pénc ma ni sama bàyyi def nangam, keneen jóg taxaw ni ma itam sama bàyyi def nangam, keneen jóg taxaw ni ma itam sama bàyyi def nangam. Looloo xewoon. Waaye bi jikko yi wàccee nag, kenn ku ne di jéem a tagg bàyyi jàmbur. Waaw, su ko defee booba yonent bi ñëwagul, waaye ñu ngi koy waajal. Bu ko defee nag sañ nga tagg sa fasu xare, fas wi ngay war di xare moom sañ nga ko tagg. Sañ nga itam tagg sa jaasi. Waaw, sañ nga itam tagg sa guntux. Waaw, sañ nga itam, ndax tagg fas lu am solo la, ndax dafay doomi jàmbur nga war ko di ko xareloo, kon nag nga tagg ko farata la. Moo tax ñu daan tagg fas. Imrul Qays daan na tagg fas ba ñu defee ni fas wi dafay bëgg am crise cardiaque. Tabarkalla tabarkalla, ak di tagg jaasi jaasi. Abu Tayyib dana wax ni jaasi bu loxee rek du ci moom, jomam ëpp na loolu, ci këgo téye la. Waaw, baqaar moom bu téyee jaasi fokk jaasi ja lox. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Walla nga tagg gent, gent dinañ ko tagg. Lu tax? Parce que jànq ba nga jëkk a dajeel mu génne sa fit fa la dëkkoon. Kon nag soo fa dellusee te fekkatuloo fa kenn, waaw, lu dul gent rekk, nga tàmbali di tagg gent ba naan ko ak ñama xamoon, ana ñama xamoon, ana ñama xamoon, ana ndaw sa nangam nangam. Booba takk ñaari jabar xewul, benn jabar rekk doyoon na sëkk. Waaye léegi tabarkalla tabarkalla, waaw, kenn xamul lu xew.
Su ko defee kenn ku ne benn jabar la daan jël. Waaye comme ñoom fu ñu mës a dëkk, bu ñu fa toogee tuuti toxu, bu ñu toxoo bu tawee, taw ba dafa effacé lépp. Bu ko defee ñu di ko jooy. Bu ko defee ñii naan fa Selma dëkkoon, ñii naan fa Suaad dëkkoon, ñii naan ku nekk ndaw sa nga xamoon fa mu dëkkoon nga di ko tagg ni maa ngi fàttaliku lit ko leñ ba mu daan xeeñ. Waaw, maa ngi fàttaliku sàkk la yàllam, maa ngi fàttaliku bu dee ku gàtt nga ni baaraam ya ni geenu ndew, bu dee ku am taxawaay nga ni baaraam ya na soccu gaw. Yépp ñoom sëñ Babacar nu ko daan jàngal ni bu leen ci am kersa nag, ndax seen maam nee na ku bañ tojale xaleel ci sa kaw lal doo am ko yónni. Loolu di dox di dox ba yonent bi ñëw. Tabarkalla tabarkalla, mbiram kenn mënu ko wax, moo nu fi tax a daje. Waaw, sunu boroom itam taxawu ko. Waaw, mbiram lu yéeme la, lu yéeme yéeme la. Ku ko am kilifa te daluloo doo nit. Waaw, ku ko am kilifa te daluloo dal dal, waaw, doo nit. Waaw, tabarkalla tabarkalla, jëkku ko won boppam ni ko man la Yàlla. Waaw, lépp lu ñuy def ci sama tur lañ koy def. Mu d'accord ca itam. Mu ni ko maa la yónni itam ci kii ñuy tudde nit, te am na ñu la ci jiitu, waaye ba tey rekk yembul, mi ngi. Waaw, maanaam yóor gi feesul ba tey doomu aadama. Waaw, mu ni ko yembul nag, yembul, waxuma yombul, yembul. Waaw, mooy koo xam ni sa yóor feesul. Yàlla ko wax yonent bi ni ko wa xuliqal insaanu daifa, waaye nan ko séq rek maak yow. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, ndax itam du caaxaan. Waaw, bu ko defee rekk ca yonent yu jëkk ya ba ci moom, sunu borom noppaluwul. Mu mel na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon ñëw na ci Tawraat. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon ñëw na ci Injil. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon ñëw na ci Alquran. Waaye ku ci nekk ak nanga ko waxe. Waaw, bu ko defee ca yonent yu jëkk ya, abid boo bëggee wut baat bu mu tollool ci tubaab mooy adorateur, abid. Waaw, quelqu'un qui peut se tenir à l'écart pour mieux s'approcher de Dieu. Bu jëkk, waaw. Waaye bi yonent bi ñëwee soppeeku na. Waaw, abid mooy serviteur. Waaw, ci yonent bi kay. Ngeen seet maanaa yi bu baax a baax, doxin yi moo ak si foofu. Bu ko defee abid daal di nekk candidat, candidat war a nekk serviteur borom bi. Waaw, candidat le war a servir borom bi, àggagu ca nag. Waaw, waaye candidat le ci nag. Mu mel ni ci biir loolu xam naa borom bi ak yonent bi séq ko. Waaw, jàngal ko ko ni ko Ci lumbu deret laa ko bind. Xam nga ku ñu bind ci lumbu deret, buñ la taxawul àdduna tukki. Mu won ko ni ko itam élément yi daje ba mu nekk nit nii, benn saxu ci. Waaw, xam nga ni kon liggéey dikk na. Waaye muy dimbale yonent bi rekk, yonent bi di dimbale xeet wi. Waaw. Su ko defee muy jaar ci aaye yi di jàngal yonent bi, yonent bi di jàngal nit ñi. Waaye léeg-léeg mu jaar fu nga xam ni du doon ci aaye yi, pour dimbale yonent bi mu gën a dégg. Ci la yonent bi dégg ni sunu noon bi jiitu ci nun mooy crise de personnalité. Fokk buñ ko fajul àdduna tukki. Looloo tax fu ubbeeku te mu xam ni crise de personnalité mën na ca jaar wàkk doomu aadama, yonent bi tëj na ko. Moo tax nga gis kilifa ñëw di ko seet si pour jox ko boppam, ñu ni ko nangam la tudd, mu daldi soppi tur wi xaat. Waaw, ndax tur wa crise personnalité mën na ca jaar, moo tax daf koy daldi soppi. Lu tax? Parce que yaa nekk candidat, bëgg servir borom bu nga xam ni tur yu rafet yépp daje na ci moom. Kon nag fokkit yow nga war a mën a am benn tur boobu bu rafet. Moo tax borom bi wax ne ayyamma tad'u fa lahu al-asmaul husna. Yàlla tur yi rafet yépp dajale na ko, tabarkalla tabarkalla. Waaye boo demee ba mu yàgg ba mu yàgg ba mu yàgg ba mu yàgg ba ñoom Buusiri yi ñëw, nga daldi gis mu wax ni fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfa alxalqi bi zimami. Buusiri di wax ni ni ñu ko tuddee yonent bi moo dal xelam, ndax wëllëre tax ñu tudde ko ko, te yonent bi moo gën a mën a mottali wëllëre ñépp ci kaw suuf. Moo tax aada lu foor la ci réew mi kay Sénégal. Maodo nee na woon diine du fi daan aada mukk, aada rekk a fi daan diine. Maodo daan na ko wax. Yonent bi xare na ba tey, waaye foofu mënalu ci dara waa Sénégal. Ma wax la ko, ndax fekk ku ñu tudde Muhammad ngir bëgg ko sowe, nga fexe ba di ko wax Moor, mbaa nga di ko wooye Moodu, loolu lu ci nit man. Waaye ba tey dossier bi ko def mag ñi nanguwuñu ko versé ci xuddusiyaat yi, ndax dañu bëgg plaider ko ba ramziya bi sax ñu nangu ko bopp. Waaye xam nga ku ñu tudde Muhammad mu jeetul lu dul ñu naan ko Moor walla ñu naan ko Moodu, bu ñu ko plaidewul rekk àdduna tukki. Te ci wàllu ramziya rekk lañ ko mën a plaider, te mooy miim gi jiitu rekk daldi saxal wëllëre wi. Bu ko defee ñu wege la ko. Mag ñi jàmbaar lañu. Waaw, ki tudd Mahmoud ñu ni ko Mamour, loo ci man? Loo ci man? Am naa maam mu ñu tudde Mahmoud, waaye maamu ndëri lañ koy wooye fële ca Ñooro, Ñooro maamu ndëri, te Mahmoud la tudd de. Waaw, xam nga yooyu mi ngi ci réew mi, waaye mag ñi it duñu bàyyi.
Ñoom seen dossier dañuy bokk rek, ndax buñ ko xasee wersi ci xundusiyaat yi mooy mënatuñ ci dara. Bu ko defee kenn dootu ko jariñoo. Te itam li ciy dal xel mooy ku mel ni Maodo ni mu condamné aada, waaye terewul ñi ko daan woyal te ñépp xam ni boroom cër lañu, boroom wilaaya lañu, te dañu daan wax jaraayiruna tumxa bijaayi Muhammada, te bijaayi Muhammad lañu war a wax. Waaye taxul mu jële leen ca pour wax la ni seen xel dal na ca ci wàllu rëmziya bi. Waaye rekk moom foofu la dale moom yonent bi di wutal nit tur bu rafet, tur bu jekk. Ba mu ca jógee itam tabarkalla tabarkalla mas na romb Sidna Abu Bakr muy jàng alquran, jàngi ni ku ragal Yàlla dafay am, mu ni ko yëkkatil sa baat. Waaw, bu ko defee mu yëkkati baatam, jàng ko jàng góor piir, te bañ ko jàng jàng ku ragal Yàlla. La fa tax romb na Sidna Omar muy jàng alquran ni ko kaang yi fii di jànge, ndax xumbeen la woon moom itam. Mu ni ko wàcceel sa baat, mu daldi wàcce baatam, jàng ko jàngu góor te bañ ko jàng jàngu xumbeen. Waaw, yooyu yépp daf ku ci sonnoon la te nekk jàmbaar piir ci loolu, ndax ki nekk candidat war a servir borom bi nga xam ni jikko yu rafet yépp ak tur yu rafet yépp ci moom la daje. Dañ lay taxaw, buñ la taxawul rekk àdduna tukki. Loolu mooy li ci nekk. Nit woo na ko ci lekk, mu d'accord ca, waaye ba mu demee ba gis lekk ga nañu ko defare mu gàntal. Du caagi nag dafa ñàkk kersa, déedéet, waaye dafay yare rekk. Waaw, ndax xam na ni crise personnalité bu wàkkee candidat bi rekk dootul dem. Ba ci togg, waaw, ba ci togg, ba ci togg, yooyu yëpp mu def ci yitteem tabarkalla tabarkalla tabarkalla, di nu dimbale bu baax, borom bi di ko dimbale bu baax. Waaye kenn mënul fexe ba borom bi renoncé ci principe am, kenn amul barkeem. Moo tax ngay gis borom xam-xam bu rëy di la wax ni gëm naa sax Yàlla, waaye nangu naa ni ko soxor la. Ma ni ko soxor jikko la, te moom nag du jikkoom, moom ci principe lay soxore. Maanaam dafa war, waaw, bu soxoree rek dafa war, principe la ci moom. Moo tax yonent bi sonn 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 sonn. Waaw, lu muy teg góor teg na ko lu ko ëpp. Moo tax jar na bàyyi xel, lu muy teg góor teg na ko lu ko ëpp. Waaw, moo tax jar na bàyyi xel, surtout fii ñu toll. Ndax itam dafa ni Yàlla mag mu tàyyi la, kooku ëpp naa xalaat, ëpp naa xalaat. Loolu li ci yonent bi daj, mu dajloo ko ko tabarkalla tabarkalla, pour ñu jariñoo ko moo tax. Waaye itam mësul Deñ di wone ni moom jamono, moom Yàlla. Moo tax yonent bi daan wax ni bu leen rëbb jamono mukk, ndax jamono mooy volonté Yàlla. Bu ko defee nga topp rekk. Am na ñoo xam ni dañu defe ni waxtu wu nekk mën nañu fexe ba jamono topp leen, te jamono Yàlla rekk lay topp. Jamono Yàlla rekk lay topp. Bu ko defee mu nekk ca di sonn, nekk ca di sonn. Léeg-léeg mu jël baat jox ko njaboot yi ni nañ ci tabax seen dund. Bu ko defee ñu jël baat ba, baat ba dema dema dem ba lu mu tabaxoon baat ba dana màbb loolu. Bu ko defee mu ni kon nañu bàyyi baat bi seet beneen. Waaw, ndax ku xam jamono la, moo bind jamono, fokk mu xam ko. Waaw, loolu ku ci bàyyiwul xel rekk àdduna tukki. Waaw, te Yàlla dara du ko rëcc. Waaw, moo taxoon yonent bi sonn. Loolu moo taxoon yonent bi sonn. Te léeg-léeg mu defloo ko loo xam ni yonent bi dafa naan su ma ko defee sama bokk yépp dinañu dal ci sama kaw. Te wax na dëgg, moom it dafa am fu njàmbaaram yem. Yàlla kay la njàmbaaram yemul fenn, parce que moo bind njàmbaar. Waaye yonent bi daan na dem ba ragal, Yàlla may na ko jabar, ñemewula jël jabar ji, te sëy ba Yàllaa ko def. Waaye mu xam ni bu nangoo jabar ji dinañ ko yekk lu raw lañu yekkoon Sayyidatuna Maryam ba mu juree Isa, te ñépp ni dañ koy caw pour mu wax leen doom bi fu mu ko jële. Pour wax la ni doomu aadama noonu la ma sa mel, ba su ci jóg. Waaye Yàlla dafa mujj nag di ko jàjji. Wa taxsha nnaas, baatu wa taxsha nnaas wallahu axaqu an taxsha. Am na ñoo xam ni làmmiñu nit ñi lañu gën a ragal ci njàmbaaru Yàlla, te kooku erreur gënu ko garaaw. Am na ñoo xam ni li ñuy daw ci ku leen wax safaan moo tax ñu tardé. Képp ku tardé daw ñu wax la safaan moo tax nga tardé. Ndax képp ku fukki nit wax safaan dinga am ci yoon loo xam ni jaratul sax ngay jaamu Yàlla. Seetal loolu, ndax ku la wax safaan rekk borom bi nangu yiwam jox la, keneen wax la safaan borom bi nangu yiwam jox la. Boo amee junni noon nag dootul soxla sax nga jaamu Yàlla, ndax li ngay am ci yool dootoo xam foo ko teg. Waaw, waaye baqaar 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 ba kenn ku ne nga bëgg mu kontaan, dangay rey sa bopp. Baaxul. Dangay rey sa bopp, baaxul. Te ki tax ngay rey sa bopp mënalul boppam dara, kon naka la lay mënale dara? Kooku mënul nekk. Wa taxsha nnaas wallahu axaqu an taxsha. Loolu la wax yonent bi, ni ko looy ragal ci nit ñi? Man mi la may jabar nga ni doo laal jabar ji ndax dinañ la yekk loo xam ne nangam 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 nangam. Seetal loolu. Mu mel ni kon yonent bi foofu la yitteem jëmoon. Waaw, di jéem a résister nag. Wa taxsha nnaas wallahu axaqu an taxsha. Muy jéem a résister nag, di jéem a résister, di jéem a résister, léeg-léeg mu metti lool ba borom bi sax wallu ko woon ko ni ko metti na nag. Waaw, ah loolu nag bu ko bàyyeek njaboot yi, njaboot yi dañuy bàyyi seen xel ci seen bopp. Waaw, te mooy fexe ba am pas-pas ci moom bu tax sa bët du xonq, bu taxit sa fit du dem.
Waaw. Waaye koo xam ni lu yëngu yóbbu la, ah, fooy jële yiw, fooy jële yiw. Wa taxsha nnaas wallahu axaqu an taxsha. Dama mas tukki dem ci benn hôtel, am fa ku baax italien la ñëw déy ma ni ma bu fi wax soxla fii yëpp ay micro fi ne. Ma ne ko ñi fi def micro, seen micro yaa nga ca xayb, Yàlla di ko déglu te taxul ñu bàyyi. Kon lu ma neex laa fi wax. Waaye lool rekk la, yow loo nëbbul Yàlla, loo nëbbul Yàlla, loo ciy nëbb nit, ndax ragal làmmiñam rekk te ragaluloo bëtu Yàlla, loolu kenn mësu koo gis. Te dama yëg ci njaboot yi rekk ñoo xam ni daaniki rekk baqaar lañu, maa ko wax. Te boobu baaxul nag, baaxul de, baaxul mukk. Su ko defee ñu di ci bàyyi xel, lenn rekk lañu la tere, tooñ. Waaw, wala taatatu. Waaw, tooñ rekk lañ la tere, bul tooñ mukk, waaye bu la kenn weddiloo sa bopp nag. Waaw, loolu rekk mooy li nga xam ni moom lañu mën a jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jàmbaari fàkk tëdd, lu nekk mu muñ ko ci àdduna. Waaye nag itam luy dal gor dal na ko, mooy ku ragal làmmiñ wu ñaaw la, moom daf ko masa ragal rekk. Waaye gannaawa ngo Yàlla may la mag ña koy wax. Waaw, wax bu garaaw la, ndax mi ngi lay won ni gannaaw gi Yàllaa ko moom, loo ci teg ci yëfi jàmbur nga ko teg. Moo tax di ci bàyyi xel dana taxit borom bi bàyyi nu xel. Tabarkalla tabarkalla. Su ko defee alquran ci wàllu boppam, Yàlla di ko wàcce ci moom aaya par aaya, aaya bu nekk mu jàngal lan la. Waaw, aaya bu nekk mu jàngal ko lan la ak nu mu koy jariñoo ak nu ko njaboot yi di jariñoo. Waaw, bu ko defee moom it jottali ga ca war la koy def, jottali ga dafay wér te dafay wóor. Moom la ñu tuddee tabliix. Ku jàng alquran fokk nga ne sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim. Yàlla dëggu na ak boppam, ba muy dëggoog boppam bindagul. Looloo tax bu bindee ki mu bind ak li mu bind duñu ko tax a renoncer ci principe am, mënul nekk nag, mënul nekk nag. Te lu mat a bàyyi xel la. Waaw, mu yërëm maag mu nangam nangam. Moo tax Maodo boo masaan ni loolu Yàlla du ko seetaan, mu ni la seetaan na lu ko yées. Waaw, te looluy dëgg, seetaan na lu ko yées. Pour wax la ni kenn amul barke ni ko bàyyil sa principe, kenn amu ko. Ma nga ca nag mook yonent bi, mook yonent bi, mook yonent bi, muy metti rek, di metti, di metti, di metti. Tabarkalla, waaye di am njëriñ, di am njëriñ, di am njëriñ, ndax fii dëkkunu fi, dañu fi indi rek pour yarnu. Waaw, dañ nu fi indi rek pour yarnu, waaye indi wuñu fi pour ñu dëkk fi. Fa nu jóge lañu dëkk. Boo gisee mag ni pat te xamul li tax mu ni pat, yëgul ni ruuxam moo koy fàttali fa mu jóge. Bu fekkoon jàmm rekk lañu bëgg, foofu duñ fa jóge di ñëw fii, ndax fii amul jàmm.
Amul jàmm. Bu ko defee nag nga takku takku, nee ñu kaala. Xam nga kaala ci objet yi xayb moom la bokk. Kaala bañ ko yebalee ni ko demal dimbali nit, mu ni fan laay nekk ci moom? Ñu ni ko ci ndiggam. Demal, demal takku ca ndiggam. Xam nga ni kooku liggéeyloo nañu ko de. Waaye bi mu ñëwee ba ci yoon wi, Iblis a ko dogale ni ko ki la ko wax dafa juum, ca boppam ngay tegu. Bu ko defee rekk daraja dal di dikk, te daraja bu dikkee nit ko dootul def dara. Ba tax na foofu lañu toll. Crise yi ci àdduna bi dafa bare, tabarkalla tabarkalla, te kenn mënul am fitu def ko faas lu dul danga dimbali ko yonent bi, mu dimbali ko Yàlla. Lu nekk daj na ko, lu nekk daj na ko. Baat yi ci alquran yépp mu di ko joxe, nu di ko jariñoo, waaye baat bu ci dem ba yàqkat yàq ko, mag ñi dañ koy xam. Moo tax dootuñu tudd baat ba. Waaw, moo tax dootuñu tudd baat ba. Daan naa dégg Alaaji Cheikh Ndiaye Mabé di wax ni, te booba moo may jàngal alquran, mu ni nit bu mokkalee alquran, nee na buñ koy yor ci bàmmeel feet bu rëy la. Ma ni ko man nag lenn ma jaaxal, damay faral di gaaw a fàtte. Mu ni ma ñëppay gaaw a fàtte, waaye boo fàttee jàngaatal. Waaw, boo fàttee rekk jàngaatal. Mu mel na li yonent bi wax ni alquran nee na moo kéwél gu ñu jam te dooleem jeexul, ne benn lañu. Xam nga kéwél boo ko jamee te mu dese doole fokk mu fëx. Alquran it boo ko mokkalee fokk boo toogee tuuti jànguloo ko mu daldi fëtt. Yàlla xam na ko. Bu ko defee rek ngay jàngaat di jàngaat di jàngaat, ñu naan mu yéen moom li muy wax ci guddi lan la, fekk da nga fëttale. Waaw, da nga fëttale di jàngaat. Walla boog bi gën a jafe man te gën ma fitnaal mooy runge. Runge, waaw. Xawma baatu runge moom, defe naa jàngkat daara yi ñoom xam nañ ko. Damay faral di dal bu metti ba benn bés ma ni waaw, te ñu seetal ma kaang mu nga xam ni mën na waññi, ndax kaang yi dañuy tagg aaya yi, moo tax duñu runge. Waaw, ma ni nañ ma seetal kaang bu nga xam ni dana ma dimbale ci côté boobu, ndax dama amoon sëriñam ku jéggi dayo, ñu di ko wax Ousseynou Sall ca Saalum. Waaw, tabarkalla, ku ko gën a man alquran amul. Soxna sukkan ku bare woon yitte la, mu woolu ko mu ñëw, mu ni ko dimbaleel xale yi. Moom nag wàllu googu def ca am may. Waaw, waaye rekk ba mu fa jógee rekk gannaaw ga runge yi daldi dellu seeti. Ngay runge rekk di runge rekk di runge rekk ba mujj ma ni danaa jóg, ndax Ousseynou dafa gaañu, danaa jóg làmb Saalum ba xam am na ku mën a dimbale nit ci runge. Bi ma ko xalaatee rekk ma génn dem dellu si, gis walis bu ndaw buy tege. Ma ni ko moom valise bi, ñu waa Sa benn mbokk boo xam ni njaboot la ci Cheikh El Hadj Ibrahim Niass moo la ko jox. Ma ubbi ko rekk, muy kaamil bu nga xam ni li ma doon wut yépp a nga ci. Tabarkalla tabarkalla, pour wax la ni alquran moom la nu mën a jàpp bu jamono dee yàqu, ñuy am yu ñu ci jële, waaye du tax nu soppi jamono mukk. Du tax nu soppi jamono, dañu ciy dimbali ko rekk, mel ni aspirine walla nivaquine, waaw. Waaye du tax nu mën a soppi jamono. Waaye lu am solo la ci côté boobu. Temps yii yépp nu ngi ci di ko seet, waaye nu gis ne rekk jamono ndeke kenn mënu ko soppi. Fu mu jëm rekk borom bi moo ko fa jëmloo. Ko defee ngay dimbali ko alquran di am rekk nooy naxante, nooy naxante, nooy naxante. Loolu moom la yonent bi bàyyi fii. Moom nag dafa bokk ci silkul ambiya. Xam nga yonent yee ko jiitu, dox lañu war a dox, mu ñëw donn lépp, waaye yi mu donn yépp it Yàlla moo ko ciy tette ndànk ndànk, mu dinu ci tette moom itam ndànk ndànk. Waaye rekk taxul Yàlla bàyyi la mu moom. Waaw, daan na dem jaaxle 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 jaaxle, te làmmiñam du wax nag, conscience am mooy wax. Te borom bi comme dafay enregistrer conscience, lu conscience am wax rekk Yàlla daf koy xam, dal di koy tontu moom ci làmmiñ. Waaw, won ko ni ko rekk loolu nga bëgg mënul nekk. Waaw, walla mu ni ko loolu nga bëgg nanu ko seet, walla mu ni ko loolu nga bëgg nan ci def ñaan. Waaw, ñett yooyu la. Bi mu ko waxee ni ko damay tànn, waaw, man minorité de qualité rekk doy na ma. Mu ni ko kon nooy def majorité bi? Mu ni ko dama leen di parqué. Waaw, dama leen di parqué fii samuumin wa xamim wa dhillin min yaxmuum. Xam nga loolu yonent bi du ko mën a muñ, ndax ku bare yërmande la te ku bare lu muy ñëwanti nit la. Su ko Yàlla waxee ni ko nit ñi ñi ci ëpp dama leen di parqué, daf koy metti, waaye amu ca pexe. Mu ni ko foo leen di parqué? Mu ni ko fii samuumin wa xamim wa dhillin min yaxmuum. Wax nañ ni yaxmuum garab la bu nga xam ni xob ya dafay génne gaz toxique pour asphyxier ñañu fa parqué. Xam nga loolu soxor lay niru, wante du soxor, principe la. Tabarkalla tabarkalla. Kon yal na nu Yàlla boole ca minorité de qualité ba, yal na nu ca Yàlla boole. Waaye terewul yonent bi di sonn rekk pour rekk majorité bi wàññiku boobu ñu tànn ci as lëf, ndax metti na nag. Waaw, fi samumin wa xamim wa dhillin min yaxmum. Yaxmum di garab bu nga xam ne xob yi dafay génne gaz toxique di asphyxier nit ñi te du détruire environnement. Moo tax tubaab yi Ñaari guerre yi ñu def te bu ñu reyee nit détruire environnement, ñu ni nañu essayer luy rey nit te du détruire environnement. Moo tax foofu lañ ko royee. Moom la ñuy tudde xawma bombe à neutron xawma, nga xam ni léegi ku ñuy xareel mën nañ la rey te duñu toj sa kër. Bu ñu la reyee ba noppi donnu kër ga, ma ni benn la, benn la di. Waaye rekk yonent bi affaire ba metti ko lool, conscience am di laajte rekk. Borom bi ni ko fi may parke nit ñi, man mi xam lu baax, su ma la waxee ni baaxul nanga ko nangu. Fa ma leen di parke baaxul, baaxul ci biir, baaxul ci biti, la baridin wala karim. Fa ma leen di parke baaxul ci biir, baaxul ci biti, la baridin wala karim. Ndax innahum kaanu qabla dalik mutrafin. Yàlla ni ko mooy ñi daan ngand ngandulu ci kaw suuf, di ngand ngandulu ni dañu am judd, ana judd ba? Di ngand ngandulu ni dañu am pouvoir, ana pouvoir ba? Di ngand ngandulu ni dañu am xaalis, ana xaalis ba? Di ngand ngandulu ni ku ñu dóor nga xalango, ana doole ja? Bu ko defee yonent bi jaaxle, xamatul lu muy wax. Innahum kaanu qabla dalik mutrafin. Waaye nag itam rekk am lu ko yitteel, mbaa jigéen ñi duñu ca bokk. Mu ni ko ah, duñ ca man ñàkk bokk nag, ndax képp ku tëxët ñaare la tëxëtloo, jeykat walla jigéen. Xanaa li ñuy tudde parité dikk na bokk. Waaw, waaye rekk mu xaw ñëwent, moo tax mu wax ci xadis lu bokkul ak alquran. Mu wax ni fa ñuy parke nit ña daal la ma fa gis mooy borom dara ji yowoon ci àdduna fa ëpp ak jigéen ñi. Kon nag nanu sàkk pexe, waaye pexe mi Yàlla ko mën a sàkk. Bu jógee rekk ni ko wasalli alayhim inna salawaatika sakanun lahum. Waaw, bu jógee rekk ni ko ah, ñaanal leen, xëy na boo leen ñaanalee dana am jamono ñu dal dal, ndax Yàlla ku dalul du la tànn. Waaw, Yàlla ku dalul du la tànn, rëjëx rëjëx mu bàyyi la fa.